N'est pas exhaustif, qui est incomplet. Ñu toogaat, le président de la Cour des comptes ne Sénégal ba muy Sénégal ba léegi, ñoo ngi doog a jot rapport bi nga xamante ni état moom moo ko def, jox leen ne leen valider leen. Donc kan moo versé le débat si invective yi wala si yi nga xamante ni ay faits divers la? Su fekkee ne yooyu yëpp am na fi, ma déglu le premier ministre mu génn ne gisaat na 5 000 milliards de dettes cachées. Kon ba léegi moom moo ngi gis. Su fekkee ne, mais qu'est-ce qui lui empêche mu def rapport bu complet, comme que jox na FMI bu incomplet, li moo ngi gis, mu def bu complet, delloo leen ko Sénégal, dellu si ne FMI di ñu jox des kii nii, ñu passer cette étape.
Mën ñoo lebal.
Lan moo tax su fekkee ne da ngeen bugg débat bi génn si ay Ousmane Sonko, pourquoi la vie chère des Sénégalais joxu leen ñu si des réponses claires? Pourquoi la vie économique et sociale apporte leen ñu si ay réponses? Pourquoi au jour d'aujourd'hui suñu réputation bi nga xamante ni yéen a ngi koy faire tripatouiller au niveau international, indiw leen ñu si ay réponses? Pourquoi ngeen ñuy jox rapport budgétaire exécutif, ngeen xaar ba minuit jot, ngeen balancer ñu benn papier sans pour autant une conférence de presse pour rendre les choses beaucoup plus explicites?
Yéen, lu ñu def du ngeen nangu.
Waaw, laisse-moi finir.
Lu ñu def du la nangu parce que xam nga tax li nga wax.
Waaw, bàyyi, non, bàyyi ma nag.
Naa la bàyyi, naa la bàyyi.
Après nga yeggali.
Après di nga ñëw.
Après nga yeggali, après nga yeggali.
Oui.
Dafa wax naa la dafa métti tout au début.
Non, mënu metti.
Waaw, laisse-moi finir. Au même moment, Sénégal toll fi mu toll. Le président d'assemblée génn nañu. Su yeboo ngeen muñ parce que matt yi dafa tooy. Si loolu si la ne day commander ay oto de 50 millions l'unité.
50 millions Oui.
Au même moment, c'est le ministre des finances génn nañu mbir mi lépp a tagga témbe, dafa tax gaa yi fépp a bënn. Le président, lu mu ñu waxoon moom dégg nañ ko, marge de manœuvre quasiment inexistante.
C'est-à-dire bu ñu la déggee ñoom daal.
C'est-à-dire C'est-à-dire si jàmbat lañ ñu nekk.
dañ ko bëgg a ba
Ba léegi ñoo ngi si Macky Sall. Ba pare, au lieu que les gens ñoo ngi leen topp si nga xam ne dañoo nekk si marasme économique.
leen a jox aussi pour
Donc ñoom su fekkee dañoo bëgg, ñaata yoon lañ leen interpeller? Ñaata yoon leen le ministre Pape Malick interpellé sur débat économique? Est-ce que mos nga see dégg une réplique sur ça? Mais yow, nan la ñuy indee rapport budgétaire exécutif, le vice-président de l'Assemblée nationale, en l'occurrence Amadou Ba, première sortie mu dem, lan la war a débat bi si lan lañ ko war a camper?
L'économie.
C'est l'économie. Ne rapport bi nga xam ne indi nañ ko, man en tant que honorable député, nekk vice-président d'assemblée, tey jàkkaarloo bi nañ waxtaanee si lii, li tax ñu def des kii d'investissement que de 2,64 milliards et aussi 80 % du budget bu ñu voté ñoo ngi ko def si leur budget de fonctionnement. Donc ñoom su fekkee ne ñoom seen aisance nu ñuy dundee pouvoir bi, am nañ ci yéene def si 80 % du budget. Ñu ne pour investir du Sénégal 2,664 milliards kese lañ ciy def. Mais kooku noonu jox nañ ko le temps pour mu amener foofu le débat. Est-ce que le débat dafa nekk si am nga BFEM, amoo BFEM, am nga BFEM, amoo BFEM? Au moment où que mais réew mii nii am BFEM ak njàng mais amatu fi solo. On parle maintenant de la compétence. Le pourquoi? Parce que nag Yàlla def na sax jox nañu si autant d'exemples. Ñun ñëpp on est ay jeunes lañ. Fubal nañ foxoj meer ba sa koñ ba dàmp kii ñu wér. Au même moment si la benn douleur bu atroce ñëwoon sévir si réew mi, muy douleur lombaire. Mais Yàlla di def xale bu ndaw bu jàngut, Yàlla jox ko compétence mu wéral ko. Donc bu ñu si wax waxi diplôme, nañ dem si compétence.
Moo ëpp solo.
Moo ëpp solo. Comme que Yàlla may nañu benn xale bu mën a faj loolu ba fi mu ne nii, alhamdulilah. Bu ñu waxati nit am na, nañ xool nit ñi liñ mën ak lan la ñuy apporter le pays, lan la ñuy apporter askan bañ nekk. Ñu toppee leen si loolu. Et jàpp naa ne Badara Ba Gaja am na BFEM amut, mais nag ku fekkee ne nit day def une analyse objective, xam nañ ne am na njëriñ si réew mi. Et aussi si liñ li ngay wax ne mayetuñ ko visite ak condition détention yooyu noonu.
Mais
Dañ ko bañal ay visite, suñ sukkandikoo si avocat mi.
Mais yow, tu attends quoi? La façon buñ ko interpellé, lan ngay attendre d'autre?
Ak ay comptam.
Waaw, mais
9 millions yi et tout ça.
Mais loolu laa la wax.
Finalement, est-ce que sax bon, ñi politique wala yéen ñi am beneen position ak l'actuel régime sax boo leen en sursis, bu fekkee ne lët mbët genre affaire yooyu noonu dafay am si traitement dossier?
Waaw, mais dafa fekk ne li ma lay wax moom mooy ne waroo xaar leneen. C'est-à-dire tu peux sax attendre pire.
Merci beaucoup.
Parce que su fekkee ne dem nañ ci benn réew, ba yow sooy génn di wax, ah, dañ naan la ah, ndànk ak artoog nangam sangam. Waaye nag lenn dafa am. Moom mooy, c'est pas pour rien on est des musulmans. Man loolu laa gëm.
Merci beaucoup.
Moom mooy ne doomu aadama bi, dundam, nekkinam, dalam, nattoom, Yàlla bind na ko sa azal.
Merci beaucoup.
C'est-à-dire c'est pas au jour d'aujourd'hui la ñu nit doomu aadama di ñun di définir ndax da ngay waxam doo wax, da ngay tiit ak doo loolu. Je pense que nekk jullit yemul si julli juróomi ràkka.
Merci beaucoup.
Foi bi moo si jiitu. Mais li ma lay bëgg a wax moom mooy ne la ñi nga xam ne ñoo am seen caqas guy, suñ bëggee orienter le débat, Yàlla dimbale na leen ñu orienter le débat bi. Ngeen di wax si li ngeen tële. Moom mooy ne suñu économie bi nga xam ne ni yóbbu ngeen ko à terre. Et aussi li gën a métti, yaa ngi koy wax, may naa la nga dugg si sama question bi nga dugg si. Depuis que ngeen accéder au pouvoir, lu ngeen def si l'aspect sanitaire? Lan ngeen def si éducation? Lan ngeen def si agriculture? Lan ngeen def si industrie? Lan ngeen def?
Merci beaucoup, allez-y.
May ko ma dimbale ma mu wax lu mu def.
Mooy dressé réew mi la ñu def.
Lan?
Lañ koy dressé.
Comment? Waaw, comment?
Réew mi dafa foo laaloon day metti.
Si fan, ban secteur?
Fànn yëpp, fànn yëpp.
C'est-à-dire léegi, pour être beaucoup plus explicite.
Xam nga sa
Secteur de la santé, lan ngeen si def?
Sa waa ji, benn affaire dafa am. Yow, Sénégalais yi ñoo ni changement.
Non, je ne parle pas de Sénégal.
Dëggu ma wax la, dëggu ma Dëggu ma wax la, fa laa jëm, si sa question laa jëm. Sénégalais yi ñoo ni changement. Changement nag dafa am lu mu laaj. Changement, boo ñëwee fekk réew mu yàqu, kay teg, doo ko teg si benn fan, doo ko teg si ñaari fan, doo ko teg si benn Doo ko teg si kii
Commencé ngeen a teg.
Benn at.
Da nga koy dressé. Mu ngi nii secteur, dama la laaj.
Commencé ngeen Waaw, defal ndànk.
Dañuy defar. Mbay mi, man mbay.
Commencé ngeen a defal ndànk.
Yow, mbay bi man.
Non, yemaguñ ci bay bi, defal ndànk.
Waaw, si lépp nga wax. Lépp nga wax.
Commencé waaw, may ma, commencé na ngeen a dressé.
Waaw.
Lan ngeen dressé gu?
Lan leen dressé gu mooy jub, jubal, jubanti bii lañ.
Naka ngeen ko defee?
Parce que gars yi sàcc xaalis réew mi, Jalgati.
Jub, jubal, jubanti moom mooy ne waaw, may ma. Waaw, defal ndànk.
Mais Ibrahima, Ibrahima, finalement yow.
Nekk si plateau yi di def lu nu war a def. Loolu noonu.
Waaw, defal D'une façon factuelle, dama bëgg a xam ndaxte
Loolu sa mbokk.
Ibrahima, souvent yow sa kàddu wax nga ko à plusieurs reprises.
Abdou Aziz, doo ma may ma ne ko doo ma may rek.
Allez-y, allez-y.
Dama bëgg a laaj.
Oui.
Si jub, jubal, jubbanti boobu mooy ne ñu voté leen budget, ngeen jël les 80 % pour yéen seen nekkin. Loolooy jub, jubal, jubbanti.
Dama ne la.
Jub, jubal, jubbanti moom mooy ne investissement yi nga moom yow yéen ñu ko wax kañ lañuy laaj.
Waaw, léegi lan mooy jub, Li ñu def nii moom lañ mooy Mooy teg nit ñi si yoon.
Lan ngeen def? Mooy ñi ngeen jël xaalis bi lekk.
Non, non, kenn lekkul xaalis.
Ibrahima.
Ndax kenn noosu si.
80 % du budget de fonctionnement.
Kenn mënu ko fi noos. Man maa ngi nii.
Chacun ñaari jabar.
Maa ngi nii, dama ne la, dëgguma la, maa ngi nii. Administration kuddu laa nekkoon. Maa ngi nii, jëlaguma service boobu ba léegi, 2022 ba léegi ñoo ngi ma koñe. Parce que li ma la wax nii, dama lay déglu, dama lay déglu, sa question laa ñëw. Ña fa nekk, ña fa nekk, waa APR yi ñoo fa nekk ba léegi.
Non, non, je ne parle pas de APR.
Gars yi jàppale Waa li ñuy wax jub, jubal, jubanti suñu bopp tàmbalee.
Moi, je parle du Sénégal.
Kon ñun mënoon nañu egsi rek jëlee leen fa ñëw dugg.
Non, non, loolu c'est.
Loolu mënta.
Mais non, yéen a ngi koy def.
Xam nga loolu mënta nekk.
Yéen a ngi koy def.
Dama ne la, xam nga loolu mënta nekk.
Ibrahima.
Te loolu boo su dundulee, gars yi ñoo ngi yaakaar ñun dañuy.
Non, yéen a ngi koy def.
Kenn noosul.
À chaque fois yaa ngi naan Macky Sall dafa yàq réew mi, yéen dañ leen fi teg xam, d'accord, même su ko yàqee, mais dañ leen teg pour ngeen réparer. Te dafa la laaj peut waru la sax laaj quand même, mais bëggoon naa quand même xam itam loo xamante ne nii def ngeen ko, muy côté santé, côté agriculture ak yooyu.
Voilà. Lu ngeen def.
donte nekkul sax si affaire bilan.
Côté santé côté santé ñoo ngi siy def Ministre bi ni ngi siy def liggéey bu am importance.
Lan?
Ni ngi def li Sénégal yi bëgg.
Mooy lan?
Instant yi mënu leen ko gis. Agriculture ñoo nga fay def lu nga xam ne nit ñi koy gis.
Mais yow gis nga ko. Waaw, moom mais ñun su fekkee gis na ko.
Man dama ko gis, gis ko, dama ko gis, dund ko.
Lan la?
Mooy lépp lu nga xam ne Sénégal yi ñoo ngi ko yittaloo. Gars yi ñoo ngi si di ko doxal.
Comme lan la? Comme lan?
Secteur boo laal.
Léegi agriculture nga ne moom nga xam.
Waaw.
Ana rapport agricole bu nga xam ne mooy année précédente?
Man waxuma ay rapport.
Rapport boobu
Xam nga loolu moo yàq Sénégal, ay rapport ak ay nangam. Dama lay man li ma Man li ma xam laa lay wax.
Ah waaw, mais état. Non,
Man li ma xam laa lay wax. Dama ne la, dama ne la, yow wàllu mbay mi.
Waaw, c'est bon.
Ibrahima, Man lu may wax rek mooy lu may lancé fii, mun nañu di débat bi fii ba Mais duñ la mës a wax.
Waaw.
Luñ def.
Ñoom lu ñu def.
Oui, c'est vrai.
Duñ ko mës a wax.
Non, bañ a def wax. Dañ koy wax de.
Doo leen mës a wax.
Allez-y, allez-y.
Yéen lan ngeen def ba ngeen accéder au pouvoir ba léegi.
Barke Yàlla dañ koy Dañ koy wax de.
Mais léegi nag man lenn laa lay wax. Gis nga, waxoon naa ko sama émission ba le passé. Gis nga, soo leen àggee ci pouvoir, sénégalais yi voté leen 54 %. Ngeen toog. Président bu mënta toog, soo ñëwee di nga fi fekk jafe-jafe. Mais nan lay àndal nii tëj nga xam ne yow sénégalais yi ñoo la fal.